Tafa Diagne, ci loolu ne yaa ngi ci jàmm. Tafa, dambali xar yi danga koy jaay? Dambal yi nga dugal esat bi danga koy jaay xanaa? Man bu fekkee da ngay jaay dambal moom, baat sëñ Mbàkke maa xamatuma ci yow dara.
Man munoo maa théorie. Yow naka ngay tëddee démb nu jébbalal nga xëy tey di dox say.
Waaye yow nag loo bëgg nag yow da ngay jaay wala jaayoo?
Loolu dafa mënul nekk. Loolu mënul nekk. Fii gis nañ fi bu ne. Damaa tëdd fees dell. Sama jëkkër teral ma nag de. Rayal ma xar. Jëndal ma or.
Marème sama doom nday, waaye boo amul copain mu trompé la, noo koy def oro Marème Marème.
Dinaa ko tromper, di ko tromper, di ko tromper, chaque jour ma tromper ko wala ma ba ko wala ma tromper ko di ko.
Waaye yow, waa soxna si, lu la jaral li yow?
Ah, sama jëkkër ji de nee na day takk ñaareel.
Day takk ñaareel tax na ngay yàq sa bopp nii.
Ah, nee na ñaareel ba moom day maquillage.
Ay waay, li ëpp na di.
Ko ñaareel ba dàqu maa maquillage.
Ba ci lan?
Maa ko dàq maquillage.
Waaye Mouhamed, yow Mouhamed, lii da nga kaa posé wala mu demee?
Déedéet, lii travail de papa la.
Travail de papa.
Waaw, judduwaale.
Judduwaale. Waaw, da ngay wax rek.
Laal la ñëw naa.
Yow daal bordel 100% nga yow.
Bordel tuuti na caga piir di ko assumer ak sa doom. Sa doom ji nag biram ñëw na fi di ma menacer, di ma dóor ay bëgg. Gis nga nag, dinaa ko régler ni montre. Duma bàyyi kenn ak Yàlla ndax ay dossier am dafa bëri te damay bañ sama bos réer. Sama dëj nag mën naa ko jooyal sama bopp.
Yow nag nii rek nga mën a mel. Ku la xool kaw ba suuf xam ne gàncax kese nga.
Mère Diagne, ba samay taat tasaaroo ci àdduna bi yépp nga xam ne man awma lu may ragal, awma lu may gérer. Nga baal ma nag, jug abal ma, ndax man tey sama guddi dafa nar a neex, nar a yàgg, nar a xumb, nar a dagal.
Dalal ak jàmm ci Orange. Ki ngay bëgganteel mu ngi nobante ak keneen. Négal tuuti mu fen la.
Comme que da ngaa mën a fen, lu nu wax nga ni yaa ko xam tax xamoo lu nu signé nga mel ne
Grand, grand, kaay kaay. Waaye nukk nga jëntal de acca grand.
Ah, kii sa doomu ndijaay Abdou Salaam la, sa jabar yoonu Yàlla la. Ma ne jege ko rek ma ñëw, toogal nii. Yow xanaa di yow laay waxal. Ah, waxaa ma ñëw.
Abdou Salaam. Nga ne Abdou Salaam nga ne mooy.
Bisimilaay. Lekk leen ko ci bisimilaay rahmaani rahim.
Ok, wax loolu kay du problème.
Rees ak jàmm.
Du problème. Ok, waa mère. Waa léegi ki.
Ma ne nga sëgg rek, sëgg rek.
Waay sama ndey.
Waay yow aslan la. Lu xew?
Jant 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 gi.
Jantu lan? Waa kii lu ko dal moom?
Ay weer mooy sama jabar léegi ay weer.
Kii weer yow. Yow ma ne nga sëgg lekk la. Sëgg lekk laa wax. Waaw. Waay yow. Yow ni nga
Génn time.
Yow mi di kaay da ngaa poosé.
Poosé lan? Ah, wéroo li travail de maman la. Judduwaale la li.
Nday, nday, juga sama yaay na ngeen jënd ci meew pour cere ji.
Ci ban heure moo jot?
Ah, 20 heures da jot na.
20 heures.
20 heures.
Maa ngi génn ñu may liife.
Ah nday, dañuy def.
Ah, def nañ ci cere ndox.
Kanam gi boo ko may kapul bu si ba am di seetlu nga kanam gi.
Lu si nekk.
Comme jaxatu bu ñu baxal. Il faut nga may ko mu lekk.
Même avec le make-up et le filtre, tu es laide comme ça, ma soeur.
La nga miinal ma sa bopp ba tollu fii nga naan ma man ma bàyyi la. Xanaa xamoon ni man aw ma kenn ku dul yow. Lan moo xew? Chaque jour nga ne ma nañ xeex ak ñëpp pour continuer sama relation ak yow.
Je n'ai plus de force.
Lan mooy loolu?
Mënatuma xeex.
Ci cottu ndeyu lii waay. Lii lu mu doon?
Waat naa ko ci ndelu abaa gi. La plus belle dinaa si mësa ñuus nit ba muy xoolee benn bët. Ku ñëw ngeen ko la plus belle. Maa ngi xaar bu dugal si statut nit commenté naa ma la plus.
Yow looy dang doo ma aimé. Eh, kaay kaay kaay, xool ma bu baax. Foo jëm? Doo ma xool. Aimé ma waaye bësal fii fii kër fii fii bu kër bi ngay bës ak ci suuf.
Gars yi pare nañ de génn bi. Laay laay ay kuñ fekk si biti.
Ma ne fan nga jëm?
Dama am rendez-vous.
Rendez-vous ak kan?
Ak kenn ku ma xam rek.
Ki nga xam noonu amul tur.
Vraiment mënuma la ko wax.
Kon demoo fenn.
Kon yow da ngay fii nii te kafoo. Dama lay tooñ rek. J'ai un studio à visiter. Dama la yërëm ci tëraayu suuf bi.
Munoo wax loolu. Xam nga man supporté wu ma ngay am rendez-vous ak yeneen góor.
Olof Njaay nee na boo moomul bul fiir.
Wolof Njaay wax fi dara. Et puis sax man maa moom. Racky, bëgg nga nekk sama soxna.
Yéen a ngi seen dëj bi, suul ngeen ba noppi?
Suulaguñu. Xam nga mère bi balaa muy gaañu dafa bindoon lettre ne bu ko kenn suul tant que doom ji ñëwul Dakar.
Doom ji fu mu ne?
Mu ngi États-Unis, mu ngi foofu.
Ah, tey na waat di doom jàng ba États-Unis.
Dafa waxoon ñu def defal ko dëj bu mag.
Loolu commandé woon dëj bu mag.
Loolu la waxoon.
Laay kon yóbbu leen ko Grand Théâtre.
Ay tons grand.
Man Khoudia Sow laa tudd, maa ngi bàyyi ko Sénégal.
Fan ci Sénégal?
Corniche Daara Jolof daal laa dëkk.
Corniche Daara Jolof. Soxna si, bi nga ku nekk xam na ne da ngaa ñëw fii ngir siyaare si, lan nga yëg bi nga egsee?
Ah, fii de moom neex na moom, Poroxaan moom ku fi ñëw moom.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ci jàmm?
Waaw.
Feebar bu dugg Sénégal nu mu tudd?
Coronavirus.
La moo koy joxe?
WhatsApp.
WhatsApp.
Sigil xool wa mais sañ nga ah tournel tournel.
Ci ñoom, ci seen parents yi, parce que ñoom ay nitu àll la ñuy doon.
Booy boo nga préparé parce que fetal laay kat sa ndey.
Ma question est la suivante. Quelle est la différence entre un homme et une femme?
La différence entre un homme et une femme?
Oui.
Non, mais c'est simple. Il y a
10 différences seulement, 10. 10.
10 différences. D'abord, un, le sexe.
Ah oui, yéen ma attends, ma waxuma loolu de, mais à chaque fois koo gis rek mu naan la un, le sexe.
Ah, c'est le sexe.
Ok.
Le sexe d'un homme et d'une femme sont différents.
Ok.
Ou bien?
Ok.
Ah, ok.
Deux.
De deux. Il y a les seins.
Ah, les seins, ah, les seins.
Ah? Parce que l'homme n'a pas de seins. Comme, regarde, regarde, en dessous moi celle-là. Ah? Ah? Voilà.
Ah, ok. Deux.
De deux. La forme aussi.
La forme.
La forme est différente. Hein?
La mooy forme.
Hein?
Am na ay góor yu am forme jigéen.
Non, mais hein, c'est pas.
Yow da nga am borom këram.
Loo may laajte ndax dama am borom kër?
Man de damaa toog cofeel dugaat ma léegi sama diggante ak yow.
Yow nag xamoo sa saay su doros. Yow ku yabaate nga, nga mel ni ngale. Sa bët yi mel ni teppiti téere bii di xool reen bii di xool bànqaas. Xam nga lu ma la yëgal? Du ma sa morom. Weeru koor la nu nekk. Damaa bëgg nga dem seeti sa moroom ngale yi ngay nuróol.